اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الخبير وعلى آله وصحبه مع تسليم به جدير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي، صلى وسلم عليه الله في الآل وصحبه ومن والاه. وزكي لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلها، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. سدد لساني نور جناني صف أماني وزد برائي. Mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax a baax, di am yéene ju sell ngir dellusiwaat ci liggéey bu màgg bu sell bu tedd bi nga xam ni sumboon nañ ko, muy lu aju ci leeral ay leeral yu aju ci xasida gu tedd gi nga xam ni sëriñ bi daf ko bind di def ay salaatu ala nabi yu kawe yu màgg jëme ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy di xasida muqaddamatul xidma fi salaatu ala nabi rahma aw miftaaxu saadati fi salaatu ala xeyri saada. Bu ko defee dañuy daal di dellusiwaat ci liggéey bi, di ci dàkk ngërëmal sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax. Bu ko defee dañuy daal di yegg si nag ngir leeral salaatu yi nga xamante ni sëriñ bi dugal na ko. Sëriñ bi di wax ni: allahuma, yow sunu borom, salli, na nga doole xewal, ala sayyidina, ca sunu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, Muhammadin, kay nga xam ne aw turam mooy Muhammad, waaye zil quwwa, kay borom kàttan nga, ki nga xamante ne nii ku Yàlla suñu borom kàttanaloon la, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu di kàttanu biir ak kàttanu biti. Wasalam na doole ak mucc alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñam wa sahbi ak saxabaame. Waxfir li nag ma jéggal, bi jaahi ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kulla hafwa, bépp njumte. Hafwa mooy njumte, mooy li nga xam ne ki daf ko def te defee ko teg bakkanam. Allahumma, yow sunu borom, sali na nga dolli xéwal ala sayyidina, ca sunu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, Muhammadin, kay Muhammad, azzaxira, kay ndaxanceef. Azzaxira mooy ndaxanceef, mooy koo xam ne denc na ay mbir yu tedd, ay mbir yu màgg ci ngëneelu sunu borom subhaanahu wa taala, ñu koy tuddee zaxira, mooy ndaxanceef. Wasalaam na jële ak mucc alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñam, wa sahbi ak saxabaame. Wajaal nii, def ma wala nag ma def, bi jaahi ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xudwatan, may royukaay, fi tafsiri, ci firim alquran, wa taxdiis yi ak xadis, wa fi siyar yi ak ci jaar-jaar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam da nag waroon ni ko daal nag ma def man Sëriñ Tuubaa ma doon koo xam ni damay nekk royukaay ci dégg alquran, mooy tafsir ko, waaye def ma ma nekk royukaay ci fonk xadis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye def ma may nekk royukaay ci fonk jaar-jaar Yonent bi alayhi salaatu wasalaam te mooy siiraam. Allahumma, yow sunu borom, sali na dul xewal ala sayyidina, ci sunu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, Muhammadin, kay Muhammad, azzakar, kay aji tuddaakonu Yàlla ba, kay aji tuddaakonu Yàlla. Azzakar mooy koo xam ni foo ko fekk dafay tudd Yàlla, làmmañu tooy xëpp ci tudd suñu borom, def zikrullah, moo ñu ne azzakar, kay aji tuddaakonu Yàlla ba. Wasalaam na dole ak mucc alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñam, wa sahbi ak saxabaami. Salaatan, mboolem xewal yi, wa salaaman ak mucc, taxuulu, dana dox, dana dog, maanaam séparation, bihima ci daraje Yonent bi alayhi, bihima ci daraje yi salaatu wasalaam boobu, fi daari ni ci àdduna ak alaxira, bay nii sama diggante, wa bay na naari ak sama diggante ak safara. Waaw, da ko wax ni ko daal yow suñu borom, ci daraje salaatu ak salaamu na nga dox sama diggante ak maanaam safaraw àdduna ak safaraw alaxira. Allahumma, yow suñu borom, sala na dula xewal ala sayyidina, ci sunu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, Muhammadin, kay Muhammad, az-zuxru, ka ji ndaxanceef, ka nga xamante ne moom ci boppam rek ndaxanceef la, maanaam ku suñu borom ràng ay daraja ak i garab yu bare bare la. Wasalam na doole ak mucc alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñame, wa sahbi ak saxabaame. Wa xul, mu ne ko na nga séparé, mooy na nga dox sama diggante ak lan, bi jaahi ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bay nii sama diggante, wa baynal kufri aku kéefar, na nga dox sama diggante ak kéefar. Allahumma, yow sunu borom, sala na doole xewal ala sayyidina, ca sunu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, Muhammadin, kay Muhammad, azzakaru, kay aji góore. Azzakaru, kay aji góore, Ka nga xamante ni ku góore woon la, boo ko musaana seen rek xam ne seen ko góor Yàlla dëgg. Wasalam naa doole ak mucc alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñam wa sahbi ak saxabaam. Wa saqir lii nag ma tàggatal bi jaahi ci daraje yonent bi alayhi salaatu wasalaam kullu man ñel képp, nag ma tàggatal képp koo xam ne kullu man mooy ñëpp, ñel képp koo xam ne naafaxa dafa naafiqe, aw fasaxa wala mu kàccoore, aw fajara wala mu saay-saaye. Maanaam daal nag ma tàggatal ñooñu ba ma mën a doon koo xam ne damay doon ko damay taxaw ngir mën a dindi maanaam jikkoy bon yooyu ci ñoom. Tàggatal ma képp koo xam ne ak naafeq dafa ne ci moom, wala fisq. Fisq nag mooy ak caay-caaye, mooy koo xam ne day def bàkkaari mag yi te du ko tuub, aw fajara wala ab saay-saay. Nga ne ko ñii moom nag ma leen tàggatal bu baax a baax a baax. Allahuma yow suñu borom sale na ko doole xéewal ala sayyidina ca suñu sang ba, wa mawlana kay suñu kilifa, Muhammadin kay Muhammad, at taaju zittaaji kay borom maanaam mbaxanam buur ma. Ak taaj boo ko dégg mooy mbaxana yooyu nga xam moom la buur yi daan sol. Wasalam na ko doole ak mucc alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñam wa sax bi ak saxaabaam ya. Waxul na nga dox bi jaahi ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bay nii sama diggante wa bayna kulli zi jaaj ak diggante ak lépp loo xam ni maanaam ay nëng-nëng la. Awi jaajaat mooy ay dëng-dëng. Waaw, maanaam daal na nga dox sama diggante ak ay dëng-dëng. Waaw, taxir ma rek siraatal mustaqim. Allahumma yow sunu borom sale na doole xéwal ala sayyidina ci sunu sang ba, wa mawlana kay suñu kilifa, Muhammadin kay Muhammad, zil jihaad yi kay borom jihaad yi màgg ya, ka nga xam ni taxawal na lislaam ci ay jihaad yu metti, moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wasalaam na doole ak mucc alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñam wa sahbi ak saxaabaam. Wa balligh nii nag ma jottali, wa balligh nii nag ma jottali bi jaahi daraja yi bi Yonent bi alayhi salaam darajatal ta'lifi, darajay taalifkat yëpp, wala ijtihaad yi ak mboolem ñi musa farlu ci diine ñëpp, nag ma jottali seen daraja ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Allahumma yow sunu borom sala na nga doole xewal ala sayyidina sunu sang ba, wa mawlana kay suñu kilifa, Muhammadin kay Muhammad, zil xatim kay borom kersa gu rëy ga. Alxatim mooy koo xam ne dafa làmboo ay kersa ba maanaam kersa yi ëpp. Loolu la ko Sëñ Tuubaa di wax ci raaya naan ko lahu min al xilmi maa lam yaxwihi jabalun laaqal aza fil baraaya wa huwa sabbaaru. Waaw, moom la sëñ bi naan li mu làmboo woon ci ak lewet ak muñ ak maanaam ni mu ko nee na loolu ni mu ko làmboo woon, Sëñ Tuubaa nee na maanaam montagne sax mënu ko woon a dékku, montagne sax atunul woon loolu moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wasalam naa doole ak mucc nag alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñom wa saxaabi ak saxaabaam yi. Wa sabbit nii nag ma saxal, nag ma dëgëral fi daari ni ci àdduna ak alaaxira bi jaahi daraja bi jaahi ci daraja Yonent bi al azim kay aji tedd ja. Waaw, da ko nag ma saxal dàkk ci lu baax, nag ma saxal dàkk ci lépp lu xam ne aw yiw la àdduna ak alaaxira, waaye nag moo ko defee nag ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Alxatim tamit mën nañ ko firee ki nga xam ni dafa dikk ngir màbbu ak kéefar. Mënees na koo firee loolu, mënees na koo firee tamit maanaam ku làmboo kersa yu bari, kersa ku ëpp, mënees na koo firee loolu. Waaye mënees na koo firee tamit alxatim kii dikk ngir màbbu lépp loo xamante ne ak neen la, wala lépp loo xamante ne ak kéefar la, comme ni mu màbbee woon xërëm yi nga xam moo nekkoon ci biir Kaaba Màkka gi. Loolu yëpp mën na koo tegtale. Kon bu ko defee dañuy taxawal foofu di nekk ndëggu yeneen salaat yi bu soobee Yàlla. Yaa ngeen jëf.
وسلم عليه وعلى آله وصحبه وجعلني بجاهه فرحة كل خاسئ أواه.